ويا ربي وزمرتنا جماعة زبوة يا يا صل وسلم عليه سرمدا أباتا ومن تلا.
Asalaamaaleykum yéen mbokk si internet Sopp Farokh TV, comme niñ leen ko waxee woon si njëlbal, ñu ngi Daaru Salaam. Lu ñu fi dajale mooy mawlud Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Farokh Ndaw Ibnu Aliyu. Tey nag ñu ñëw si biir daayira bi nga xamante ni kenn si muxadam yi moom moo tax ñu sos ko, muy daayira Fawsu wa Najaa, mandarga Axlu Busura. Tey na boo gisee lu mel nii, nga gis lu taaru na. Ku gis lii tamit dina xam ne daayira bu ànd la, ci góor ba si jigéen, mag ba si ndaw, ñëpp manko jógee benn dëkk, boole seen doole ak seen poos, ñëw ngir jëmmal Rasulullah sallallahu alayhi wasallam si dëkk bu tedd bi di Daaru Salaam El Hadj Omar Ndaw. Ñu bëggoon a partager ñoom lenn si loo xamante ni bokk na seen initiative bu waral ñu def lii, ak ban yéene la ñu am si dëkk bi, ak fan la ñu yéene seen association bi jëm kanam, incha Allahu rabbi. Waaw, ñu léegi ñu fas yéene jàkkaarloo nga xamante ni moom mooy président bi. Asalaamaaleykum sang bi.
Waaleykum salaam, ñoo ngi lay nuyu di la siyaare.
Mën nga ñu wax tur bi?
Alaaji Dramé lañ koy wax.
Alaaji Dramé.
Président Fawsu Wana Dia. Ñoo ngi nuyu waa Sopp Farokh TV yëpp, di leen sant, di leen gërëm seen taxawaay ci biir dëkk bi, seen taxawaay ci réew mi, ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax. Gannaaw bu ñu la nuyoo di la dalal fii si daayiratu Fawsu Wana Dia, di leen wax ne daayiratu Fawsu Wana Dia nii la ñëwee, jógee Bousra, dëkk Mawlana Seydi Alaaji Alioune Atta Dramé, nekkoon fa ak rakkam ba Alaaji Layen Atta Dramé. Alaaji Layen Atta Dramé boobu moo ñu may turu daayiratu Fawsu Wana Dia. Biñ ko ñaanee nag, taaxeerlu na ay weer soog ñu koy jox. Lu tax mu taaxeerlu nag, moom moo ko xam, diggante moom ak Yàlla ak diggante moom Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax nag boobu léegi bim ñu ko joxee ba tey, daayira bi kanam rek la jëm, mosuñee dikk at mi nga xamante ni jógee nañ ci arrière bi ci ginnaaw.
Ñuy laajte mbootaay bi, góor ak jigéen ñoo si bokk, mag ak ndaw. Est-ce que daayira bi waa Bousra kese la concerné?
Waaw, daayira bi concerné wut waa Bousra kese. Daayira bi ubbeeku na, dëgg la nag, Bousra mooy fondation bi, mais concerné am na yeneen dëkk yoo xamante ni mel ni Canta, mel ni Baytit, am na ñoo xamante ni bokk nañ ci daayira bi, donte la seen dëkk am na ay daayira, waaye xëy na cofeel lañ xool ci daayiratul Fawzu Wana Dia ak ci seen engagement, moo tax ñu jël daayiratu Fawzu Wana Dia adhéré si ak Yàlla boole leen ak ñun. Waaw, la ñu ngi leen di sant ñoom it, di leen gërëm bu baax a baax a baax.
Léegi yan saxt la daayira Fawzu Wana Dia?